للكون بهجة وبهاء وتجلت بنورك صلما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقن لساني واحللا منه العقد وجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site yi nga xamante ni di Rafah TV, waaye di Académie Minane, di am mbégte itam ak kóllëre gi nga xamante ni am ngeen ko di ko ànd ak ñun saa su nekk ci jotaay yu tedd yi nga xamante ni ñi ngi ko seq ak yéen. Tey nag mbégte la ñu am ak bànneex ñëw fii ci penc moo xamante ni penc mu ràññeeku la ci njabootu Cheikhul Khadim, penc moo xam ne borom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la Alxuraan doon wax naan: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Kooku nag suñ ko dee wax mu féetee fii ci Mbàkke di Serigne Omar Diop mi nga xamante ni mën nañ ko tuddee al alimul mutasawifu al fani fil irada wa fi xubbillah. Dundam gi yëpp mu jeexal ko ci xam-xam, waaye ci gëstu itam, waaye jeexal dundam gi itam ci soobu ngirum tasawuf, waaye jeexal ak dundam ci bëgg Sëñ Tuubaa, waaye nangoo nekk ak moom itam ci ni gën ci nib taalibi di nangoo nekk sëb sëriñ. Cheikh Omar Diop moomu la ñuy fàttaliku, ndax bokk yi xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bu ñuy fàttaliku gaañu baax ñi, yërmande Yàlla day wàcc, inda zikri salihina tatanazzalu rahmat. Kon loolu tax ñii bu ñu leen def fàttaliku am njàng lay doon ci ñun ndaw ñi, waaye fàttali doon itam ci mag ñi, ndax seeni jaar-jaar ñëpp ko war a xam, ñëpp ci war a jaar itam ngir mën a egg fa ñu yegg. Donte ne egg fa ñu yegg du yomb, waaye sax Saalif daan na wax naan roy ku baax du tax a mel ni moom, waaye dana tax a raw sag maas. Arab yi wax ne iza ajabaka xisaalu mri'in fa kunhu, su la nit yéemee ci jikkoom fexe la doon ko rek, bu yàggee rek nga daal di koy doon. Bokk yi, waxtaan duñ ci wéet, ñu ngi ciy ànd ak sang yu baax, ay bokk yi nga xamante ni ci penc mi ci lañ yaroo, jàng fa ñu war a jàngee ba lef téere yi, waaye xam bu baax a baax ci kii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, jekku itam xam-xamu ni ñu koy waxtaanee. Ñu am mbégte bu baax a baax di leen ci dalal. Bokk na ca ñoom Serigne Omar Diop, Serigne Cheikh Diop mi nga xamante ni moom mooy président fédération bi. Danañ ànd ak moom ci waxtaan wu am solo wu muy gàttal nag, ndax Serigne Omar dafa doon koo xamante ni waxtaane ko xëjut sax ci ay jotaay. Loolu tax ñu bëgg a jukki nag lenn ak lenn ci lenn li nga xamante ne ko mën a jariñoo ci dundam ngir càmbar ko, waaye jàng itam ci bu baax a baax ci loo xamante ni danañ ci mën a yóbbuloo. Waaye ànd ak itam ci biir waxtaan wi Serigne Makhtar Diop, kooku itam kenn la ci lajna bi nga xamante ni ñoo ŋànk commission bi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci màggal gi ak bis boobu nga xamante ni danañ ci ñëw incha allah. Kon Serigne Cheikh Diop, yow la ñuy ginnaaw bañ la nuyoo ci Rafah TV waaye ci académie, ngir ñu taarixal ñu bu baax a baax kan mooy Serigne Omar Diop, aw askanam, waaye ak juddoom itam, waaye am njàngam, li ñuy tuddee injazatul ilmiya, muy réalisation scientifique yi nga xamante ni Serigne Omar def na ko. Ci tënk rek, lan nga ñuy mën a tegal ci suñu loxo?
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte ci plateau bi, di siyaare bu baax a baax kilifa gu tedd gi nga xam ne mooy borom penc mi, di ko ñaanal suñu borom mu yokk ko ak wér, muy Serigne Malick Diop. Di ñaanal ay jëwriñam, sëñ Cheikh Ngabou ak ki yor kàddoo muy sëñ Xalifa ak seen naayibam yëpp. Di nuyu bu baax it ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi muy fédération bi, ndax day mbir moo xam ne day ndigal gannaaw ndigalul suñu borom li ci inamal muminina ixwatun fa aslihu bayna aqwaykum, muy jullit ñëpp ay bokk lañ. Waaye ni Serigne Touba waxee ci ñu bokkoo li ñu bokk te xam ne mun nu ko séddoo, Serigne Assane Diop mi nga xam ne moo nekkoon taawu Serigne Omar daan wax naan royuma menn mbir mu dul mbirum Serigne Touba ak Serigne Omar, nan jàpp ci buumu kër Serigne Omar mu jolli jëm kaw. Noonu la Serigne Cheikh Mbacke Diop mi nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggul samp fii yëpp waxoon na na njabootu Serigne Omar gi dolloo dolloo daje, ndax fekkoon na leen ñu daje, nañu delloo di waxtaan, ndax fekkoon na leen ñuy waxtaan. Waaye suñu borom sansale ko nag, ndaw ñëpp riir wut si ko, nangul ko cër bi ko suñu borom defal ci oyofam ak baaxam, mu ne nanu booloo biir réew ak bitim réew def fédération Cheikh Omar Diop, di yëkkateendoo di tëralandoo, ndax ku ne xam na ne li ci njariñal mbooloo mu ànd te bokk bëgg, rawatina ñu bokk koo xam ne mun nu ko séddoo.
Muy ki nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, muy Cheikh Omar Diop, ci njariñ yi ko Yàlla defal te ñun ñëpp ñu bokk ko. Di nuyu kon sunu bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokk liggéey boobu, sëñ Xaadim Fare ma fële ca bitim réew, ànd ko confédéral bi ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi teew. Sëñ Abdou nekk nii doon ñi présenté waa bitim réew, sëñ Naar nekk nii doon secrétaire général daayira bi. Di ziare sëñ Maxtaar mi nga xam ne mooy njiital lañ na saqaafiya bi, ak sëñ Maxtaar moom mi nga xam ne communication bi moom lañ ko dénk. Loolu lépp rek dañ koy ubbee ngir ñu xam jataay yi, ndax jataay yi day nduroo waaye mën nay wuute ca tàmbaliment waxin wa. Ñu xam ne kon danoo am lu ñu dënmal, lu ñu jublu, muy woote bu tedd bi nga xam ne Cheikhuna Omar Diop radiyallahu anhu moo ko woote loon boppam. Sëñ Omar nag, buñ ko bëggee waxtaane, dañuy jël lenn rek comme ni ko mbokk mi waxee, ndax nit ki bala ngaa wax xamle mooy kan, da ngay xamle fu mu dëkk, kuy ay waajuram ak fu mu jànge. Mi ngi dëkkoon Njarekel Saar yi, fa la juddoo ak ay ñaari waajuram yu tedd, Seex Masamba Diop doon alim, doon xaabit, doon koo xam ne jàngalekatu alxuraan la woon, ndax ci ay loxoom la dalee alxuraan ba xam lépp lu mu war a mën a xam ci alxuraan, door a wër tundu njaambur wi. Laata muy wër tund wi sax, dem na ba ci biiri bokkam ak tund wa ñu di koy woowee Salma Sexta, koo xam ne loolu ku jàngkat arab yi, waaw, xam nañ luy loolu. Te daana wax ne fu ma waay laaj it, du ma jóge fii ma jóge te danaa la tontu, du ma génn alxuraan ak sunna. Woy juróom mu jigéen di soxna Ndaak Mbeng, bokk ci famille bu baax, nga xam ne wax nañ ni ci sarif la boo ko taarixalee ba ca kaw. Moom Cheikh Omar Diop moom it dañuy jukki ci ay njariñam yi nga xam ne moom la doon dundee. Lan ci ay njariñam, nëbb gi nga xam ne nëbb na ko boppam ci àdduna ba ku amul xel doo jariñu ci moom, baa sax doo jariñu ci aw njabootam, ndax ni mu tànne, ndax daana wax ne fa góor Yàlla ya tànne waa kër, man Omar fa laa tànne waa kër. Waaye nag nëbb gi mu nëbb boppam àdduna, waaye xam àdduna ngir doon entrepreneur boo xam ne war naa mën a taxawal kërug ëllëgam ngir dégg waxe suñu borom ji, ndax suñu borom moom ne wabtaqi fii ma ataaka Allahu daarul axira wala tansa nasibaka mina dunya. Kon ala kulli xaal, ci àdduna bii ci nga mën a tabaxe kër googee nga xam ne mooy kërug ëllëg. Loolu moo tax bi ko Yàlla defee ba mu jàng ba xam li mu war a xam, ba ay mbokkam nangul ko, mu doon ko am njariñ ci biiri mbokkam, ba noppi am responsabilité bu toll ne wax ne ñoom ñii di sama mbokk yi, maay seen baay, maay seen nijaay te maay seenub sëriñ. Daal di nag fas yéene nag bokk ci ñi nga xam ne laata Sëñ Tuubaa di woote, mag ñu bari jàppoon na ñoo moom jamono. Moom suñu borom ca ñooñu la ko boole woon, ba mu ne woon ki ma Yàlla wan danaa ko seeti Murtani, su ma ko gisul naa dem ba Makka ak Madina, su ma ko gisul naa ñëw woote tarixa xettali umma Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ci la Yàlla dogale nag ci jaar-jaar yu bari bari yoo xam ne xañ na duñ ko mën a leeral ci waxtu wi. Waaye mu gisee ak Serigne Touba ca nam gisee ak moom, doon koo xam ne ku am taxawaay la. Bopp bi karaw gi da ko daan bàyyi mu sëq lool, mu de ko diw dax ba mu talli, jël morso bu xonq takk ko ci bopp bi, di jàngal ay donga, di ràbb sàqu 12, nekk ku am njariñ ci biir ay bokkam, ci lépp lu diine digle mu yoral leen ko, di leen ko defal. Bi nga xamee ne Serigne Touba ñëw na kër Mor Abdou, mu yónni taalibeem bu ñuy wax Baraan Xarifal, ne ko demal xoolali ma ganuk Mor Abdou googee ñuy wax, fekk daalante woon na ak moom ak loolu, ndax xamoon na ne dana ñëw jaar si foofu. Bi Yàlla dogalee Baraan Xarifal dem wax ak Serigne Touba ne ko ku ñuy wax Juga Xari Jóob moo ma yónni woon ci yow. Mu daal di koy wax ne ko fan la nekkee, mu wax ko ci tund wi mu nekkee, mu ne ko bu ma jugee ca laay fa laay jaaree. Nga xam ne bi maanaam xusose gis sëñ Omar Diop njëkk am mooy sëñ Touba daf koo nangul ne ko na toog, ndax bu mu jugee damay jaare foofee ci yow. Booba Serigne Touba mi ngi ci tournée booba njëlbeenu woote bi mu wootee rek, xam ne def na ab laxas wër dëkk bi. Booba 39 taalibe ñoo nekk ci gannaawam. Moo tax bi mu ñëwee ba ci Serigne Touba, Serigne Omar nitu Yàlla la woon koo xam ne daana wax ne laata may gisee ak Serigne Touba wàllu yu kaamil la. Bi mu gisee sëñ Touba, wax nañ ne sax nee na laata may gis sëñ Touba, ku ma mës a dégg sa mbir sëf naa la sama mbir nga sukkootu. Waaye moom bi mu gisee sëñ Touba, moom ci jëmi boppam daa sukkootu, xam ne kii mooy borom jamono. Mu daal di tërëf, jug tërëfaat, jug tërëfaat, daje ku tedd ki, jox ko ñaari loxoom, daan ne ko jox la sama bopp di la liggéeyal, ëllëg yomal xiyaam lu la suñ borom faye nga sédd ma ca. Muy baat bu mat a bàyyi xel, nga xam ne kon mbirum Serigne Omar ëllëg mbirum Serigne Touba la. Jox la sama bopp di la liggéeyal ba faatu, ëllëg yomal xiyaam lu la suñ borom jox nga sédd ma ca loola. Sëñ Touba ne ko xaaral ma laaj ko suñ borom. Daal di dox juróom-ñaari jéego bu njëkk loolu laata muy jóge ci géej gi, noonu la daan waxee, day laaj naan laaj suñu borom, daal di sànni der bi, julli ñaari rakka, dellusiwaat ne ko ndongo li ana luy sa yitte? Mu ne ko jox la sama bopp di la liggéeyal ba faatu, yomal xiyaam loola suñu borom sédd nga may ma ci.
Mu daane ko sunu borom nee na ma nangul la ko. Ana noo tudd? Mu ne ko Njugo Xëri Jóob. Mu ne ko Omar afdalu min Njugo. Fekkoon nga ma fi Seydina Omar fekkoon Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Omar afdalu min Njugo. Nga xam ne ci méthode boobu la sëñ Touba sëñ Omar tur woowu moo continué nii. Sëñ Omar taarixal na ko. Nga xam ne bi muy dem mbokk yi dañ ko doon wax naan ko ay booba Bàmba lañ ko daan wax. Yaa ngi yóbbu ki nga xam ne mooy njariñal askan wi ci diine. Sëñ Bàmba jël loxoom bu tedd ba teg ko ci bopp bi ne leen danaa ko yóbbu def ci moom li gën li ne woon ci moom te bant xaddu damm. Nga xam ne ngëneel yooyu nekk ci moom mooy njariñ li nga xam ne moom la Serigne Omar Diop làmboo. Moo waraloon xam nga responsable bi mu jël ci ne askan wi ko Yàlla booleel, maay seen baay, maay seen nijaay, maay seenub sëriñ. Moo tax képp koo xam ne mi ngi askanoo ci Serigne Omar, boo ko gisee xayartu rek nga cay teg.
Xam naa sëñ Serigne Diop, xam naa danañu dellusiwaat nga teg foofu sa baaraam, ndax li nga ubbee macha Allah dana ubbi goo xam ne tax na ñu gën a sawar bu baax a baax ci gën a xóotal ab gëstu nag jëmale ko ci jëmm ji nga xamante ni ku ñu war a xamal adduna bi la, ndax koo xamante ni laataa muy ñëw ci Serigne Touba am na lu mu indaale ci xam-xam, waaye itam dafay mel ne kóllëre gi ko doxal diggam ak Serigne Touba mooy alxuraan. Mu doon tolluwaay boo xamante ne bu rëy rëy la, eggoon na ci xam-xam moom Serigne Omar ci jamonoom. Lu tax lu tee mu lu njëkk muy ci Serigne Touba eggoon na ci xam-xam ci ñi ñu tuddee borom xam-xam yi ñu daan wax salma sita, laajal lu la neex ñu tontu la ci. Kon loolu tolluwaay la woon boo xamante ni lu rëy la. Waaye nag ku egg foofu Serigne Makhtar Diop, ku egg foofu ci xam-xam laaj na nag ñu laaj diggam ak xam-xam bii nga xamante ni mooy xam-xamu xaqiiqa waaye xam-xamu sharia itam. Serigne Omar, boo ñu doon tënkal nag ci lu gàtt rek diggam ak xam-xamu xaqiiqa ak xam-xamu sharia, ban lan nga ñu tegal suñu loxo kon?
Ok, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, macha Allah. Xam naa ñu sant sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo daaneel kàddoom léegi di président fédération bi, di la sant bu baax a baax, di siyaare waa ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan fépp, di ndokkeel bu baax site bii ñu àndal di waa Rafah TV ak waa Académie Minane. Xam naa sëñ Omar damay wax ne waxtaane ko digganteem ak sariya ak xaqiqa lu yomb la, ndax moom dafa feeñ ci ay bindam yu baree baree bare ci ay maqaalam yoo xam ne dangay xam ne moom musta génn sharia ak xaqiqa, ndax koo xam ne bi nga wattoo alxuraan ba jàng ko xam li ngay xam ci sharia, dangaa wañarbiku bokk ci ña doon dundal la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan ballixu anni walaw aaya. Sëñ Omar bi mu defaroo ba noppi yëg ne daa war a jottali nag, dafa lim njëkk a def mooy samp daaray alxuraan daan jàngaleel boppam. Nga xam ne nekk fa tamit lépp tund wam doon dund muy tund njàmbur, bokkoon na ca ña nga xam ne ñoo fa nekkoon nekkal fa diine. Nga xam ne loolu alxuraan wax ne falaw laa nafara min kulli firqatin minhum taifa, moom daf koo déggoon, ndax bokkoon na ci yi nga xam ne manes na ko cee wax ci moom ci diggante sharia ak xaqiqa, moom musta génn sharia ak xaqiqa. Te loolu dana feeñ sax ci kanam, mën nañ cee jox dara lenn ci am njàngaleem, ndax moom laaj na sëriñ bi laaj yoo xam ne ku nekkul ci sharia ak xaqiqa doo ko laaj. Ndax téere bi nga xam ne ñëw na ci silkul jawaahir muy jëf Miftaahul Xuyub fii jawaabi xelli naa Omar Diop moo ko laajoon sëriñ Touba. Te laaj yooyu lu mat ñeenti laaj la wala ñetti laaj yoo xam ne da cee dëxëñ lu mat ay laaj yu bari ci biir, ndax laaj na ko awalu maa yataallaqu bayna al mar'i wa zawjihi. Laajoon na suñu ne ko ca laaj yooyu mu ko doon laaj diggante borom kër ak soxnaam lañ moo ca war. Waaye mu laaj ko tamit kayfa yakunu maytu fi xabrihi, di nekk ci bàmmeelam. Waaye mu laaj ko tamit kayfal jawaas wa kayfa siraat, waaw siraat, waaw nan la mel. Mu laaj ko Sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag ba mu koy tontu daf ne ko hada miftaahul xuyub fii jawaabi xelli naa Omar Diop. Nga xam ne mu tudde ko nag lii caabi kumpa la joo xam ne ci tontu sunub xarit Sëriñ Omar Diop. Waaye Miftaahul xuyub fii jawaabi xelli naa Omar Diop. Waaye lam ko njëkk a wax rek mooy sa ayuhal murid as-sadiq alxaasiq an-naasix.
Sëñ Tuubaa moo ko wax.
Sëñ Tuubaa ko moo ko wax nag, waaw, yu kara garaat yu kawe na ko sa altani an ubayyinaka ma amara al mar'u ma amara charon bayna al mar'i wa zawjihi. Laaj nga ma ma teqantal la Lan la sariya njëkk a daganal ci diggante ñaari way dencante? Loolu Sëñ Omar développé, Sëñ Tuubaa développé na ci loo xam ne ci Miftahul Xuyuub, muy lu kawe loo xam ne damay wax ne boo jàngee Silkul Jawaahir ca tontu yi gën a mat ca wasaaya ya fa nekk, yi nga xam ne yenn yi lu dul Fathul Manaan fii Jawaab Abdourahman, jàpp naa ne ëppoo ko ca. Te Sëñ Tuubaa wax na ci lu bari loo xam ne indil ko nag ay tegtal yoo xam ne ay téere yu yàgg yoo xam ne maanaam ci mutasawwif yi ñoo ko doon bind. Bu ko defee nag mu indi ci ay sawaahid yu bari. Loolu kon moo lay xam ne Sëñ Omar maanaam sariya lu ko ñoroon la. Nga xam ne loolu tamit juraloon na ko ba wasaaya yi mu bindoon diggante ak njaboot gi, bokk na ca benn boo xam ne mën nañ koo wax, boo xam ne ab taawam la ko bindoon, muy Serigne Hassan. Waxoon na ko ba mu koy bind, waaye du fi xaj, mais ca la ma ñor ca wax ja rek mooy waxoon na ko: fa kullu man ataaka li wajhillaahi fa amarahu ma amarahu llaahu wa nahaahu ma nahaahu llaahu. Ne ko yow képp ku la dikkal ngir Yàlla, na nga ko digal li ko Yàlla digal, waaye na nga ko tere li ko Yàlla tere. Waaye mu ne ko tamit bul wala yaltafit siwa man yasiduka hubballaahi wa hubba rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yow sëñ Asan, bul geesu ku dul ku lay dolli bëgg Yàlla akub yonenteem. Kon loolu mooy xam ne sëñ Omar kon sariya ku ko ñoroon la. Tey it fu mu mas a yendu wala mu fanaan fa, wax nañ ne kenn musta xotti wormal sariya yi jaare ko ci moom. Ndax àggoon na ci ay waxam sax mu daan wax ne man sariya ak man fard ak man dub ak mu baax ñooy samay bokk. Ku ca néewul ak loo mën a bokk ak man ak loo ma mën a jege it, maanaam defuma la bokk. Kon foofa la tegoon tànkam, doon dund sariya ak xaqiiqa. Waaye bi sëriñ bi feeñee tamit, mu doon ku rafetu taalibe koo xam ne lépp loo xam ne mag ñi daanañ ko jëflante ak Cheikhul Khadim ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem ak nekk ci li mu war a nekk, Sëñ Omar foofa dafa tegoon tànkam. Xam naa bu nee ba ci kanam ba nga xam ne alaaxam ak kibaaru atbaa Cheikhul Khadim, incha Allah loolu dana gën a feeñ.
Waaye bala ñu lay bàyyi, ku wax sharia da nga wax ak jaamu Yàlla am. Nan la daan jaamoo Yàlla, nan la daan toggoo amaal yi nga xamante ni ay faraid la, waaye itam rawaatib yi nga xamante ni ku egg ci Yàlla ci la gaañu baax ñi di rawantee rawaatib yooyu. Sëriñ Omar ak taxawal ay barabi jàngukaay, Sëriñ Omar ak jàngale, nga xam ne jeexaloon na dundam gi yépp ci jàngal nit ñi, waaye di taalif itam. Loolu lépp ci taxawaay bi am solo bi nga xamante ni Cheikh Omar am na ko ci diggam ak sharia, waaye ci diggam ak xaqiiqa. Doy na sëkk rek nga indi ñaari baati seede wala ñett yoo xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko askanale: ayyuhal muridu saadiqu alxaasiqu annaafi. Loolu yaakaar naa tolluwaay la bu kawe kawe ci wasf boo xamante ni Sëriñ Tuubaa ni kon dina ko wasf kenn ci ay muritam. Kon Sëriñ Mokhtar, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tàmbali boobu nga xam ne ubbi nga ko, mu doon lu ama am solo ci waxtaane kii nga xamante ni mooy Sëriñ Omar Diop, di kenn koo xamante ni doy na sëkk rek ñu ne Sëriñ Tuubaa moo ko adressé ne boppam ne moom bokk na ci ay xaritam, mooy xilli naa Omar Diop. Xam naa dañuy daal di wéyal waxtaan wi rek, dem ci keneen ci bokk yi, ci Sëriñ Naar, Sëriñ Naar Diop, soldaaru Sëriñ Omar. Ñu ngi lay ginnaaw bañ la ziyaara, nuyu la bu baax a baax. Nga dégg itam wax ji nga xamante ni Sëriñ Diop wax na ko, Sëriñ Maxtaar itam nag kazalika. Yow ñu bëgg Seydina Omar ci portrait boo xamante ni bu matale lay doon, muy relation bi mu amoon ak Seexul Xadim radiyallahu anhu, waaye ñenn itam ci njabootuk Sëriñ Tuubaa. Bu ma nee njaboot gi itam, mën naa citer entre parenthèses def Cheikh Mouhamadul Moustapha, nga xamante ni ku amoon relation la bu kawe lool ci diggam ak Sëriñ Modou Moustapha. Waaye balaa booba, diggam ak Cheikhul Xadim, ndax ci njëlbeen gi yaakaar naa Sëriñ Diop wax na ko léegi, muy féete gi mu féete woon alxuraan. Te kenn ku nekk xam ne Sëriñ Tuubaa ay toolam mooy alxuraan. Ne woon na buzuri kitaabullah, samay tool mooy alxuraan, képp ku bëgg sama ngërëm na nga ca nekk. Mu mel ne que Cheikh Omar moom daf caa nekk pare door a ñëw ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa tegtalaat ko ci alxuraan. Relation Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Omar.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakati Cheikh al Omar. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa damay jël samay nuyoo ak samay ziyaar di ko teg ci loxob sunu sang si nga xam ne ñoo ñu jiitu. Suñ ci tuddee sëñ Cheikh Diop, sunu wayjur sëñ Maxtaar ak sëñ Maxtaarum sëñ Mahfous mi nga feggool di la ziyaar, yow i tamit dana ñu ko mën a yóbbal ci mboolem jullit yépp. Xañ na sax sëriñ Malick mi jëmmi sëriñ Omar ci jullit yi la bokk, waaye ñu xaasal ko ci. Xaas gin ko ci xaasalit, Jàpp naa ne wàññiwul dara, ndax xam ngeen ne sunu Borom tabaaraka wa taala bi mu wax ci Alquran naan tanazzalul malaikatu wa ruux, ruux Seydina Jibril ci malaaka yi la bokk. Waaye xaj na fi mu toll sunu Borom tabaaraka wa taala moo tax mu tudd ko. Moo tax ñu nit ñuy ziyaar baax a baax sang bi, di ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool te yàgg ànd ak wér. Mu mel ne diggante Serigne Omar ak Serigne Touba, ñaar ñi fi jiitu, ku ci ne dafa am lum ci wax. Sëñ Maxtaar wax na ko léegi ci Miftaahul Xuyuub, muy adresse yoo xam ne Sëñ Touba moo ko adressel boppam Serigne Omar. Loolu sëñ Maxtaar junj na ko, waaye dinañ ci am luñ ci wax. Sëñ Cheikh Diop it junj na sëñ Omar bi mu dikk ci sëriñ bi. Kon ñaar yooyu yii rek dafay mel ne mënoon naa jàngale diggante sëñ Omar ak sëñ Touba, waaye bindum sëñ Omar ci sëñ Touba it dafay tegtale seen diggante. Ndax xam nga sëriñ bi, mag ñi ko fekki woon dañu ñett. Dafay am ñoo xam ne bi ñu ñëw ci moom, xañ na mën naa am commencé woon na noo sóobu yoonu tasawuf, ba sax suñ ko sañoon wax dañ naan seen ndab am na lu ca nekkoon, am na luñ indaale. Am mag ñoo xam ne xañ na mën naa am suñ ñu jéggal ñu ci baat bi, ca làmb ja lañ jóge ñëw, wala ca aada ja rek lañ jóge ñëw ci gàttal. Am ñoo xam ne sax mën naa am liñ naan dëgg-dëggi kamaal jege woon nan ko, egg ca egguwaaya. Moom Cheikh Omar mii da caa bokkoon. Sëñ Cheikh Diop wax na lu am solo, mooy bi mu am 25 at ci la waxal boppam ne ci la wattu alxuraan, yër ci ndabal xam-xam yi ba toll ci salmasita. Waaye ci jamono jooji nga xool objectif moom bi mu amoon, moo lay xamal moom kan la woon. Te booba sëriñ bi wooteegul. Mu amoon moo xaritam ba sëñ Daaru Xasan naseeroon ne dañuy génn réew mi dem Makka ak Médine, comme lii ñuy def léegi, yokki fa seen àlliwa. Suñ dikkee, ndeem jamono ji lëj na, jamono ji xat na, ñu mën a gindi niti réew mi. Ndax jamono jooji day xam-xam du woon jamono junni dundal kaa nga ki fóore far di doon jaani laahi la sëñ Musaa Ka wax. Kon amoon na ay niti xam-xam yoo xam ne nekkuñoon di jëfe xam-xam. Loolu sëñ Tuubaa junj na ko ci Masaalik: isbaana jahran anama suyuuxu haza zamaanu julluhum fuquuxu. Leer na nañ la wax. Ca sëriñi jamono jooju am na ñoo xam ne ay fiir lañu woon. Sëñ Omar nag doonoon nit koo xam ne ca jamono yooyu nit ci daa judd woon ci néegu ngor ak diine, néeg boo xam ne dañuy jàng alxuraan te di ko jàngale. Mu ñëw ba ci ñëw sëñ Tuubaa, waaye bi mu jaxasoo sëriñ bi, te sëriñ bi waxoon mag ñi mu nekkaloon muy ay bokkam ne leen danaa ko yóbbu def ci moom lu gën li fi newoon. Moom sëñ Omar daa am lu mu jaayanteeg sëñ Tuubaa, ndax dafa wax ci am mbindam ci Nasihatu Kaatib, wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wa kunu maa saadiqin. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a ragal Yàlla, na ngeen, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ko ragal te ànd ak way dëggu ñi. Boobu lam ci doon jublu mooy maaya gi la doon tegtale, muy ànd googi la jublu woon a wax ne nit ki mën naa ñàkk a jamonoonteeg doomu aadama te cër ba mu am mu am ko. Sëñ Tuubaa wax na: madaxtu nabiya xataa ka anna ni ma al ali wal ashaabi bil jismi wa ruuxi. Boobu mi ngi doon wax diggante pas-pas yi nit ni mu ko war a amee pour jariñu. Daal di wax ne: wa man araada an yutia Allah wa rasula fi hada zamani bilantifaati fal yakun bi yaddi cheikh murabbi murshid cheikhi Cheikh Ahmadul Xadim, Xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ca jamono jooju mu ne képp koo xam ne dafa bëgg a topp Yàlla akub yonenteem, faw mu jaare ko ci ab sëriñ bu mat, sëriñ bu màgg àgg tey àggale. Te mu ne sëriñ boobu ca jamono jooju kenn la, muy sëriñ Tuubaa. Waxaat ko ci mbindam ci feneen, ci bi mu tagg sëriñ bi ci xasidaam googu gii nga xam ne bi mu ci noppee sëriñ bi daf ko wax ne: Omar, wax loowuma la. Daf ko wax ne: fa kullu man amana bil mbakki yi walam yakun munakkiran bi say fa zaaka man yadxulul jinaani bi xayri misaanin wala tawaani. Képp koo xam ne dafa gëm sëriñ bi te nekkul di diiŋet wala muy weddi ci mbiram dara dara, mu ne kooku moom mooy kiy tabbi àjjana ci amul benn réglé wala benn kii.
Loolu digganteem ak Sëñ Tuubaa moo ni mel. Ndax sëriñ bi, bi mu jaayanteeg sëriñ bi, Sëñ Tuubaa daf koo def loolu ñuy wax tarbiya. Tarbiya ko ci diiru 3 at. Wool ko boppam, xamal ko ne am nga ngër, ñëwal nga dellu Njaambur, jàpp fa sa njaambur. Ne ko ñett yii Sëñ Tuubaa ko wax. Ñett yii sunu borom mayuma ko, mayu ko yonent bi, du ko may kenn. Muy dund te deewuloo, dugg àjjana te jaamuwoo Yàlla, baax te kenn ŋàññu la. Ne ko Omar, ñaata loxo nga yor? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko sa loxom ndeyjoor bii maa ngi lay dénk nga téye ci Alquran. Sa loxob càmmooñ bii maa ngi lay dénk nga téye ci sunna nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy digganteem ak Sëñ Tuubaa. Ndax comme noonu ko sëñ Maxtaar waxe, tarbiya googi ak nekk gi mu nekkoon Sëñ Tuubaa, déggal gi mu ko déggaloon, loolu moo tax ba ko Sëñ Tuubaa di tudd ca Miftaaxul Xuyuub di ko ca tontu, man ko wax ne Miftaaxul Xuyuub bi fii jawaabi xilli naa Omar Diop. Waaye bi mu tontu daf ko wax ne murid saadiq alxaasiq annaasix li nafsihi wa li talaamisihi. Dafa laabire boppam ba pare di laabire ak njabootam. Loolu bu ñu demee sëñ Maxtaar ba muy tudd nasaax yi nga xam ne sëñ Omar def na ko ci njabootam, dana ca gën a feeñ. Kon sëñ Omar loolu la dund ci digganteem ak sëñ Tuubaa. Ba bis sax wax na ne am na bis boo xam ne sëñ Omar daa jóge fii namm sëriñ bi di ko siyaare ji. Bi mu ñëwee, mag mi mu àndaloon dafay nettali ne déggewut ci sëñ Omar. Dafa wax ne sëñ Omar daa sukk ci kanamu sëñ Tuubaa, sëñ moom mu sukk ci ginnaaw. Nee na sëñ Omar, sëñ Tuubaa moo ne ko: "Ndax xam nga Seydina Jibril?" Sëñ Omar nekk lu tuut, mu ne ko jóge na fi léegi. Nee na suñ boroom nee na mbaa Yàlla na la yàqu la nangu topp. Moom sëñ Omar. Moo tax ca way wa ko mag wa doon wax, mu naan ko safinatul amaan nga yaay mbaa Yàlla. Nga xam ne kon sëñ Omar dëgg-dëggi digganteem ak sëñ Tuubaa moom, su temps bi xawoon a gudd lool, des na ci tënk loo xam ne da nga xam ne ñaar ñu bàyyi wante woon xel lan. Loolu daal moom lañ ci doon tënk. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Baye Naar ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne wax nga ko te doyaluñ ci, muy relation bu am solo, relation, alaqa watida bu dëgër ci diggante Cheikh Al Khadim ak muridam bii di Seydina Omar Diop. Kenn ku nekk rek xam na ne ab xarit moom daanaka doy na sëkk ci relation, waaye itam mu doon xarit boo xamante ni itam taalibe la bu Sëriñ Tuubaa nangul kook taalibeem, ndax loolu ñuy tuddee wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada, loolu feeñ na ci diggam ak Cheikh Omar Diop mi. Waaye itam loolu mu tam mu taalifoon ba wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar, muy ñeenti melo yooye, melo yooyu benn boo ci jël rek daanaka day daal di yor melokaanu Cheikh Omar ci bëgg gi mu bëggal Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ca cofeel ga, waaye itam ci nangoo nag jébbal ko boppam moom ak njabootam lépp, waaye nangoo topp ay ndigalam, bàyyi lépp lu mu lay tere nag, bañ a sikk nag sa digganteeg sëriñ bi. Loolu lépp mi ngi woon ci Sëriñ Omar, muy relation boo xamante ni daanaka manees na cee woon a sax yemale waxtaan wi, waaye comme am na beneen tomb boo xamante ni bu am solo la, nga xam ne mënut a ñàkk te sëñ Naar junj na ko léegi, muy ndénkaan yi. Sëriñ Makhtar Diop Mahfouz, Cheikh Omar, Sëriñ Tuubaa wax na ko an-naasih, aji ndénkaane, li nafsihi wa li muridihi wa li talaamisihi. Mu mel ni kii ndénkaan yooyu bëri na lool bu ñu ko doon jukki, waaye lan nga ñu mën a tegal suñu loxo mu doon loo xam ne mënees na ko yóbbuloo ci nasaaih yooyu nga xamante ni jëm jóge na ci sëriñ bi ñëw ci Seydina Omar, waaye ak yoo xamante ni Seydina Omar moo koy yëkkati jëmale ko ci ay taalibeem?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jaajëfal Sëriñ Abdou Lahad ci jotaay bu am solo bi nga xam ne ni mu koy diriger, waaye di ziyaar mbokk yi fi jaar, di wax rek: summa nasihatu li ahlil baari xayrum min al jihaadi fil kufaari. Dénkaane moom dafa nekk lu am solo loo xam ne ndona la, loo xam ne ñu ngi koy donne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir noonu la fi nekk woon ak sahabatul kiram, sahaaba yi tamit noonu la fi nekkoon, taabiina yi ak ñi ci topp ba ni Serigne Touba ñëwee doon yonent bi ci zahir ak baatin. Mu mel ne nag bu doon yonent bi ci zahir ak baatin, daf leen wax ne leen saxaaba yi kat mooy seen baay, ñooy seen royukaay ci diine wala mooy seen baay ci diine. Ba tax ne góor Yàlla yi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba, Serigne Touba wàccu leen woon noonu rek ñuy doxee comme ni mu leen neexee, waaye Serigne Touba def leen a tarbiya, tarxiya leen, tasfiya leen.
Jox leen ay yóbbal yoo xam ne àdduna sépp ñoo ko bokk. Ñii yenn saa yi day dénkaane dénkaane yoo xam ne àdduna sépp la koy adressé. Yenn saa yi mu am dénkaane yoo xam ne day joxoñ nit na ko yow lañ ko dénk, waaye dafa jaar ci moom rek, waaye àdduna sépp ñoo ko bokk. Kon bokk na ci dénkaane yi nga xam ne Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati dénkoon na ko taalibeem bii di muritam di Cheikh Omar Diop. Bis mag ñi dañuy wax ne Cheikh Omar dafa bàyyi ko fa mu cosaanoo muy Njàmbur, ñëw seet si Cheikhuna Ahmadul Xadim ci Njaaréem. Bi mu dikkee jamonoy tamxarit di waaye ñëw, di des ci tamxarit ay 2 fan, 3 fan yooyu wala benn fan lay doon. Cheikhuna Omar Diop radiyallahu anhu toog di xalaat tamxarit gii ndaka laa ciy def, njaboot kat wàcc naa leen ginnaaw te Njaambur sore na lool ak Njaaréem, ndax yëfi njaayeen yooyu fàggoogun ko ak ya ca aju yooyu yëpp di ko xalaat. Bi mu koy xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat ba Serigne Touba xam ne moo waxal boppam ne alamtanil xayba, Yàlla moo ko xamal kumpa. Mu mel ne day jàkkaaroog Cheikh Omar Diop direct ci xalaatam yi di ko dégg. Bi ko Serigne Touba rombee jàll dugg ci biir, bindal ko ñetti bayit. Bayit yooyu mu doon ab dénkaane boo xam ne dénkaane bu am solo la. Lam commencé dénkaane ba mooy: laa tuusiran yaa saahibi hawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka. Yow Omar Diop de, maa ngi lay xamal ne bul jàpp sa bakkan di ko gënale mukk ak sa bànneex ak sa àdduna ci sa borom subhaanahu wa taala. Fii boo fi xasee ba ñëw baa xam nga ne ñàkkutoo dara, kon looy xalaat ay njaboot, looy xalaat noo leen war a dundalee? Loolu Serigne Touba moo ko moom la ko Yàlla xamal. Mu mel ne kon foofu Serigne Touba Yàlla daf kaa may lam mayoon Seydina Omar ibnu Xataab, ndax Seydina Omar ibnu Xataab mi ngi woon ci kaw minbar bi di xutba, saare ya nekk fële am ay noon yu leen war a dogale. Seydina Omar nekk ci kaw minbar bi naan yaa saare aljabala aljabala. Mu mel ne kan loolu la Yàlla baaxewaat Serigne Touba. Serigne Touba nag sëñ Omar bi mu toogee di xalaat loole, sëñ Touba bindal ko bayit yooyee, ndax kenn ku ne xam ne kat bànneex ak bakkan ak àdduna ak seytaane dafa mën a nekk yoo xam ne dafa mën a yàqale lool. Moo tax ba muy wax sa jaawartu lu mu wax: malaktu nafsiya wa zahzahtu lain. Kon mu dénk ko ci bayit boobu dénkaane bu am solo boobee. Beneen bi mu def mu wax ko ne ko: fa qaddiman amral ilahi samadi. Lu munta xew ak lu munta am, na nga jiital mbiri Yàlla buur bi subhaanahu wa taala ala siwaahu. Lu munta doon mbiri Yàlla yi moo war a jiitu. Bu ndigal Yàlla jotee moom, lépp looy defati bàyyi ko nga dem jëfi ndigal Yàlla. Lu tax sëñ mu mel ne ab benn question dafa am foofu, mu ne ko li tafuuza fii gadi, ngir ëllëg yawmal xiyaamatil akbar nga bokk sa ñi nga xam ne ñooy am ak texe. Kon mu mel ne dénkaane boobu war nañ kaa bàyyi xel bu baax a baax. Yenn saa yi nga gis koo xam ne day nekk ci mbir ba waxtu Yàlla wi jot, mu naan ax man def naa ko ci nangam, def naa ko ci nangam, te sëñ Touba yarewul woon mag ñi noonee. Ba damay dégg ci benn conférencier bu mag ci Touba muy faral di wax baat yu bëri ne Sëriñ Touba daana wax naan buñ xasee ba ne allahu akbar mooy Yàllaa gën a màgg lépp looy defati, lépp loo def lu dul dem wuy ji Yàlla ji xaraam na. Kon loolu mu mel ne sëñ Touba daf kaa dellusiwaat loolu ci biir dénkaane boobee. Mu mel ne troisième bayit bi day confirmer ñaari bayit yu njëkk yi. Sëriñ Touba ne ko: wa man yuxaddim amra dunya wa ala amri ilahihi fa nawkuhu jala. Képp koo gis muy jiital mbiri addunaam ci mbiri buur bi subhaanahu wa taala, boo bëggee jàpp ab dof jurul ngay sori, mën ngaa yem ci kooku te jàpp ko. Kon jullit bu nekk, rawatina murit, war naa xam ne kat mbiri àdduna yi nga xam ne ci leen nekk di dang-dangi guddeeg bëccëg, buñ ko wuuteeg mbiri Yàlla subhaanahu wa taala, te mbiri Yàlla yi mooy mbiri sëriñ bi radiyallahu anhu. Beneen dénkaane bi, sëriñ Omar, ginnaaw bi sëñ Touba demee ci géej gi ba ñëw, mag ñi dañuy wax ne dafa gisaat beneen sëriñ Touba boo xam ne bokkut ak bi mu gisoon. Léegi nag bi sëriñ Touba ñëwee jóge géej, sëriñ Omar ñëw benn bis ngir di yeesalaat, ngir bëgg naa jëriñuwaat ci sëriñ Touba mi nga xam ne moo demoon géej, bokkut ak bi mu joxe woon boppam ca kër Mor Abdou. Sëñ Omar fàtte lépp ci boppam, daanuwaat beneen daanu xaal gu bees.
Na ko de yow Cheikhuna Ahmadul Xadim, su ma xamoon loo xam ne su ma ko defee dana la neex lool, man Omar Diop dinaa ci nekk ba keroog may faatu. Serigne Touba wax ko benn baat bu gàtt, ne ko yow Omar Diop, maa ngi lay dénk nga fay sa mboolem bor yoo amee. Kon mu mel ne Serigne Touba xam na ne àqi bor bu baax a baax. Bor wax nañ ne képp koo xam ne da nga kaa faatuwaale te way doon yi faylul lu ko, yow dañ lay jéng ci biir bàmmeel, am ñu ne yow man xëy na akbar da nga am ay jafe-jafe. Kon mu mel ne Sëñ Tuubaa joxoñ na ko loolee. Bor yi nag léegi nag nit ñi nag dañ kaa woyofal lool. Da ngay gis koo xam ne dana dajale ci ay bor lu ëpp 100 000 wala lu ëpp 60 000, lépp mu woyofal ko naan ci Bàmba ji la bokk wala nangam, te fekk na Sëñ Tuubaa jàngalewul loolu. Sëñ Tuubaa li mu jàngal Sëñ Omar te jullit yëpp bokk ci mooy fayal say bor. Kon nañ jullit yëpp xama ne bor yi ni yore des kaa war a fay. Waaye mu ne ko nag maa ngi lay digal yow Omar Diop, bul jël, bul gis dénkaane bii rek dugal ko sa poos wala nga tëj ko say gaal. Demal nga wan ko képp koo xam ne man nga koo wan dénkaane bii ma la dénk yow Omar Diop muy fayal say bor. Waaye rawatina nag sa dëkkandoo bi nga xam ne da ngaa dëkkandoo ak moom Njaambur, muy Serigne Darou Xasan Ndiaye mi nga xam ne jëfam yépp lépp a baax, dara amu ci ayib, mooy ilaa jaarihi lazi fi'luhu kasmihi. Sëñ Tuubaa dénk ko loolee. Bokk na ci yenn dénkaane yi nga xam ne tamit Cheikhuna Ahmadul Xadim dénkoon na ko Cheikh Omar Diop, muy bis bi nga xam ne daf ko doon yeewi, daf kaa dénk ñetti dénk, noo ko maa ngi lay dénk yow Omar Diop nga delluwaat Njàmbur, li ma Yàlla digaloon ma def ko ci yow, def naa ko ci yow ba mat sëkk, kon amatoo fi toogaay. Waaye boo àggee maa ngi lay dénk ñett: demal Njàmbur nga jàpp fa sa Njàmbur. Mu mel ne dafa jëfandikoo xaddis bi nga xam ne mooy man samata najaa ak wa amal lisaanu fa'lamanna bi annahu aghdabu a'daika faxfazannahu. Kon julli bi dafa war a téye làmmiñam, maanu ci li nga xam ne yoonam nekku ca. Tarku maa laa yaani mu tere bee mooy xadis boobu. Wa shukran laka ya axi. Kon mi ngi noonu, mu mel ne kon Sëñ Tuubaa dafa dellusiwaat xadis boobu, waaye dellusiwaat tamit aaya alxuraan bi mu doon wax neen wala taxfu maa laysa laka bi ilmun. Kon nit ki day dugg ci loo xam ne yoonam mi ngi ci, lu yoonam nekkut mu bàyyi ko ak ay mbiram. Kon mu mel ne dénkaane boobu Cheikhuna Ahmadul Xadim dénk na ko Cheikh Omar. Kon mu doon lu am solo mooy jàpp sa njàmbur. Beneen bi si des mooy dund te deewuloo. Mu mel ne aaya ba rek la ko indiwaat, kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakkan boo xam ne mos nga dund, bis dana ñëw nga wuy ji boor bi subhanahu wa taala. Beneen bi si des mooy baaxte nga ñiisu la. Kenn kenn ku ne xam ne sallallahu alayhi wa sallam ay mbokkam ñoo ko njëkk a beddi, tumuraan ko, bind ab accord ne ñoom waa Xurays kat bu leen kenn jox lekk, bu leen kenn jox naan, bu leen jënd, bu leen jaay, te teg leen ay conditions yu diis a diis. Kon baax gam wane seen biir moo tax ñu ko doon gàññ.
Te lu ne wax nañ ko, wax nañ ko dof.
Wax nañ ko dof la, njabarkat nga, lu ne kaahin. Kon mi ngi noonu. Waaw, macha Allah. Kon mi ngi noonu. Kon loolu danoo dem ba gis ne kii kat am na lu Yàlla def ci moom loo xam ne defu ko ci ñoom, ñu contre ko nag, na ko nag doo ko fi amele. Kon mu mel ne boobu la ko Serigne Touba tëje.
Xam naa Serigne Makhtar, ci ndénkaan yi buñ ko toppoon mën naa jël suñu waxtu ba mën nañ ci jël lu bëree bëri te duñ ci doyal. Xam naa ne ci tënk rek indil nga ñu njariñul wasiya, ndax Yàlla rek moom moo njëkk sax def tawsiyaat, ndax ku dem ci Alquran, wa wasayna al insana bi walidayhi husnan, loolu ndénkaan la loo xam ne suñu borom moo ko jëmale ci ñun. Waaye dénk itam doomu aadama ngir mu jaamu Yàlla, wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsan, loolu itam ndénkaan la. Waaye buñ ñëwaat itam ndénkaan itam, xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, ad diinu an nasiha, ndeke diine nasiha la, muy laayante biir. Ñu gis laayante biir yi yu daw yaram yiy dox ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Omar, waaye itam yoo xamante ni dafay bàyyi ko ci Cheikh Omar nag jëm ci njaboot gi. Daanaka lañ maanaam luñ lu doy rek loo ci am dafa daa doy. Ndénkaan yi yaakaar naa mënees na cee jàpp yóbbaloo ko ba beneen jëmmi jamono. Xam naa ci kàddu gu mujj rek ñu tëjaale foofu, waaye tàgguwaale itam ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ñu jàll ci Serigne Cheikh.
Macha Allah, alhamdulilah, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Mu mel ne ñu ngi sant bu baax ak gërëm, waaye di ñaanal Cheikhuna Cheikh Mouhamadoul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, guddal fanam, wéral ay cëram. Waaye di leen sant bu baax a baax ci Relation bi nga xam ne waa académie mi nan am nañ ko ak njabootu Cheikh Omar ak waa Rafah TV nga xam ne am nañ ko njabootu Cheikh Omar, di leen ñaanal Yàlla liggéey bi fi ngeen ko bëgg a àggale. Gis nañ ni ngeen ci jàppee ci yoonu murid, waaye ci lislaam bi bi sifa amma li ngeen ci bëgg a àgg ci liggéey bi, Yàlla leen ko Yàlla may. Ñu ngi ñu woote ñëpp nag ci bis bi nga xam ne mooy bis Cheikh Omar di le 25 juillet incha Allah. Yàlla na si Yàlla defal ngërëmal Cheikh Omar ak ngërëmal Cheikhuna Ahmadou Khadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Mouhamadul Mokhtar Diop, Sëriñ Mahfouz, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla ci kàddu yooyu am na solo lool, waaye xam naa ngir gagner temps bi dañuy daal di demaat rek ci Sëriñ Diop. Moom itam dégg ngeen ni nga xam ne moom la ubbee woon waxtaan wi, waaye xam naa ngir tëjee ko rek ci kàddu gu gàtt rek ci woote bi nga xamante ni Cheikh Omar woote na ko ba tey jii mbooloo mi ñëpp ñëw wuy si ko ngir za nafin gi mu nekk bila dararin.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, noo ngi amaan mbégte bu baax ni ko mbokk mi waxe ci ziare sunu caméraman yi Rafah TV ak Académie, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di ñaan suñu borom fu ngeen bëgg mu yegg fa rek mu yegg fa koy njort. Woote bi Serigne Malick mi nga xam ne moo fi wutu Serigne Omar dafa yor méthode boo xam ne boo ne ko jàkk xam ne nitu Yàlla la. Mu indiwaat jamono, wax ne fii jamono toll ak ni jamono lëndëmee, na Cheikh Omar Diop waxoon ne wa man arada an yutihi llaha fi hada zamani bila iltifati fal yakun bi yadi cheikhil murabbil mursidil kaamili cheikhi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Ci jamono jooju moom la indiwaat ne nii fii jamono toll nanu indi jukkay Serigne Omar yi ngir njaboot gi dellusiwaat ba kenn du tooñ kenn, kenn du nit ñi xajoo nit ñi, nit ñi muñal nit ñi, muñal nit ñi seeni ngànt. Ndax doomu aadama Yàlla moo leen bind ñu wute ay méthode, te soo bëggee dëkk ak ñoom ala kulli xaal da ngay fekk si rek ci méthode bu doomu aadama. Nit ki moom dañuy wax ne ñaar ñu kii rek dañoo toppante. Jukko jooju nag moom la sëñ Omar Diop yoroon, moo tax linta lahum min xawlika, loolu la waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jukk. Waaw, moo tax Serigne Omar waxoon ko moom it ca nasiha ba ne wa min alaamatul muridi an yakunu saaxitan ala nafsihi fa in zaba fala yadabu ila alayha wa in taalama fala yataalam ila alayha wa man gadaba fala yaxdab ila alayha. Daal di wax ne képp koo xam ne rek da ngaa bokk ci ñuy wax màndargam aji sóobu nga, ab murid bu sóobu nga, nee na waroo ŋàññ kenn ku dul sa bopp. Soo namee ŋàññ kenn, ŋàññal sa bopp. Soo namee mere kenn, mereel sa bopp. Soo nammee yedd kenn, nee na yeddal sa bopp. Moo tax Serigne Malick woote ni Serigne Omar dëkki woon Mbaar Sekk, ba mu fay dëkk dafa ñëw ak chef de canton bi, mu daal di ko wax ne ko fii de mënoo fi dëkk, ndax ñett dañ fay nekk, ku lay tooñ ak ku lay laaj ak koo bokkulul pas-pas. Serigne Omar daan ne ko ki may tooñ saa su ma tooñee dinaa ko baal te man du ma ko tooñ. Mu ne ko ki lay laaj, mu ne ko saa su ma laajee dinaa ko jox te man du ma ko laaj. Mu ne ko ki nga bokkulul pas-pas, mu ne ko saa su ndajee ci penc mi ñu waxtaane alxuraan ak sunna mooy li ko Sëñ Tuubaa dénkoon. Jàppal sa loxo ndeyjoor alxuraan, jàpp sa loxo càmmoñ sunna su Muhammadiya. Moo tax Serigne Malick wax ne nanu baalonte xaq te roy mag ña. Képp koo xam ne tooñ na la, nee na na nga ko baal. Képp koo xam ne xañ na la, nee na na nga ko jox. Nee na nañu baax ci suñ jëmm yi ba ku nu gis xam ne ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Nee na mi ngi woote ci ñëpp ñu jàppoo te bijji yool, bijji ak mbaax, jëme ko ci suñu waajur yi, jëme ko ci suñu waajur yi ak donte bokkunu pas-pas. Nee na nag nanu dellusiwaat ci daara yi, yaraat njaboot yi. Moo tax mu joxoon lajnatu saqaafiya bi ñu saytu daara ji laata màggal gi rek. Am na nangami gone yoo xam ne mokkal nañ fi alxuraan, ñëw leen indil leen ci daara ji ci pénc mi ak mag ñëpp bañ tari tari gu am solo. Mu wax ne nanu yaraat njaboot yi ba ñu mën a xam fi ñu teg seen tànk, ndax nit ki boo ko xamul doo ko mën a roy. Te Serigne Omar dafa yoroon méthode boo xam ne adduna la doon jàngale, waaye nag mi ngi ko jëlee ci Seexul Xadim radiyallahu anhu. Xam naa li ci des ci woote bi dama ko bàyyi ak sëñ Abdou moom mi nga xam ne kii ak sëñ Naar, di sant bu baax, di gërëm, di ñaanal Seex Mudul Muntaxa mu yàgg fi ak njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp, di woo njabootu sëñ Omar Diop gépp ci màggal gi. Sëriñ Malick nag bii mooy njëlbeenu wooteem, te ak njëlbeen dafa xaw a yéeme, dafa xaw a doy waar. Daanaka da ngay simmeeku ci sa njëlbeen ngir résultat. Kon nag képp koo xam ne wuy si nga ko ci bisam bi rek, yàlla nay sag jéggi siraat, yàlla nay sag texeg àdduna ak alaxira. Noo ngi taxawlu foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Diop moom nga xam ne moo njiital fédération bi, muy président fédération bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci xam-xam bu leer bi, waaye itam ci jàllale gi, méthode bi nga xam ne mi ngi koy jàllale, macha Allah. Xam naa dañuy demaat rek ba léegi ci Serigne Makhtar Diop, moom itam Kazalika dégg ngeen fi nga xamante ni fi la bàyyi woon ci relation bi nga xam ne Cheikh Omar am na ko ci diggam ak xaqiqa, waaye diggam ak itam sharia. Sëriñ Makhtar, xam naa dañu lay bàyyi rek nga ñëw ci yoonu mujj wi rek, tënk résumé waat bu baax a baax li fi jaar, waaye itam tàggatoo waale incha Allah ci minute yu gàtt rek.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Kon xam naa suñu tàggatoo mooy fas yéene waxaat ci li nga xam ne mooy woote bi rek. Te woote bi jàpp naa ne woote bi ñu wooteel Serigne Omar, mu wooteeloon ko boppam. Nga xam ne damay wax ne Serigne Omar, suñu borom daf ko taw féexalee li yéen li benn waykat waxoon Serigne Touba ne ko rabba bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fi jili sarwaaka. Kon Serigne Omar bi Yàlla dogalee mu fe nekk jamono ba 1940 mu war fee bàyyi ko, wax nañ ne booba fii la dëkkoon, ndax wax na ne fii la mujjee ak dundam. Bi mu fi nekkee 1940 la waxoon ne yónni doomam joojee sëñ Mouhamadul Habib ne ko dama bëgg nga wër ci réew mi fépp foo xam ne nit nekk na fa yaakaar ma man Omar, muy wëlëre di xarit di am di jàmm wala mu ma doon buntam ci Seexul Xadim, na ma fekk Mbàkke 14 ci aw tabaski ñu santale ma sunu borom, santale ma Serigne Touba ci xéewal yi ma sunu borom defal jaarale ko ci moom. Wax nañ ne ba mu yebalee Seex Muhammadul Habib ndaw la kokki la ko fekk ne ko ki la yónni day di la wooteloo, Yàlla dogal na ne wàcc na ab liggéey. Nga xam ne Sëriñ Omar bis ba mu wootee woon mooy bis bi mu wootee cant gi di 14 wa, bis boobu mooy bis ba mu moo war moo mooy bis ba mu wujjee boromam di tombeek bisu ñaan ga. Kon loolu moo lay xamal ne mag ñi seen ñaan dafa nangu. Te Sëriñ Tuubaa daana ñaan ci Mawaahibu Rahmaan naan allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaaka waj'al xayra amali xawaatimahu. Kon loolu Sëriñ Omar daf suñu borom la, loolu moo sabab woote bi nga xam ne Sëriñ Omar moo ko wooteel boobu. Nga xam ne woote bi Sëriñ Omar sosaluñ ko ko, 1940 la fi bàyyi ko, te bi mu fi bàyyi ko boobu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim mi ngi fi. Booba nag ci mujjanteelu dundam, ci dama xam semaine bi mujjee dund la woo doomi boppam ne ko dama bëggoon nga wooteel ma ñun 14 muy buñ Tabaski ba mu am 4 fan, fu fi xarit nekk wëllëre am di jàmm wala muy mbokk wala taalibe nan daje Mbàkke Bawol santale ma sunu borom. Moo ko njëkk a wooteel boppam, ca la tànn wuy ji borom, nga xam ne bisum ñaan nga mooy bisu cant ga. Kon loolu moo waral woote bi. Kon ñi ngi ci soññ ñëpp ni ko magam kilifaam yu baax ya nga xam ne sëñ Malick mi fi nekk, Yàlla na ko fi sunu borom yàggal, nga xam ne sët la ci sëñ Omar, mooy ñaareelu sëtam bi ko wuutu. Yàlla def na ne nëgëni daaw ay njabootam ñoo fi mujj, mi sëñ Mahamadou Mokhtar mi fi mujj ak sëriñ Cheikh Mbacke, ñoo ñëpp wooteel nañ ko suñu Omar at yu yàgg. Sëñ Hasan di taaw moom it wooteel na ko ko ci dëkk yi sëñ Omar mujjee sanc yëpp. Kon loolu moo waral woote bi. Ñun ñi nga xam ne nag ñun lañ dénk communication bi ren, ñi ngi woote ci turu sëriñ bi di yëgle ne cheikh yi nga xam ne moom ñoom daa ànd ak Cheikhul Khadim ci kanamu, di ànd ak sëñ Omar ci kanamu Cheikhul Khadim, ñi ngi koy yëgal ñëpp, di tàmbalee ci pencu Mbàkke mi nga xam ne ñi fi dëkkaloon, ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, am na ñu nu gëlëre gu dëgër. Waaye it buñ tuddee njaboot suñu Daaru Asan Njaay, ndax moom suñu Omar damay wax ne ñoom ñaar suñu borom da leen boo leen kóllëre goo xam ne laata Cheikhul Khadim di ñëw la woon. Nga xam suñu Omar ab taawam sax suñu Daaru Asan Njaay la ko tuddee. Waaye sëñ Mbàkke Buso it ku ne xam ne ab yaat yi ma tiim waxtu wee ni ko dun may moom ak sëñ Masamba Kanni Buso gane si nañ sëñ Omar ci ab dëkk boo xam ne lenn ci dëkkam yi la. Ñoom ñaar ba ngan nga demee bay jeex, kenn ku ne daal di am mbégte mu xol yëgaat sa morom. Sëñ Mbàkke Buso ci xam-xam bu rëy ba ak sell gaak tabe ga, mu wax ne sëñ Omar dama am ay bayit yu ma bëgg a def sawaahid, daat koy yaxal bind Omar, jël ayin nga ak miim nga ak raaga daat koy way. Sëñ Masamba Kanni rakkam moom it daal di way jiim nga ak waaw ga ak baaga. Nga xam ne bay yooyu mën naa cee wax ñaari bay de ahatu xarman labiban saalihan umara xellul kiraami lasi fal fadlu xad nusira. Loolu sëñ Mbàkke wax, nga xam ne ñoom ñaar amoon nañ couleur gu rëy. Waaye njaboot sëñ ma Yaasin Umi Jang moom it ku ne xam ne ne tudd na sëñ Omar Jóob doom, sëñ Omar tudd na ko doom. Ñoom it mag ñoo ñëpp mën nañoo wax ne mboolem ku nekkoon ci kanamu Cheikhul Khadim rek suñu borom boole na la ak sëñ Omar ay wëllëre. Ñoom ñëpp kon ñu ngi leen woo ci bis bi, di ko yëgal tamit maanaam njabootu Cheikhul Khadim gépp, nga xam ne la tàmbalee ci Cheikh Amadou Moustapha, nga xam ne moom la sëñ Omar njëkk a jox boppam. Te bi mu koy jox boppam joxeen wu yéeme la ko jox, ndax daf ko wax ne ko al waladu maalun lil abbi, Doom moomam alali baayam te Sëñ Tuubaa ma yilifoon, bokk ci ñi nga xam ne bin Sëñ Tuubaa bin ko noppee gis ci zahir rek, dañoo fëb seen lépp rek teel koo jox Cheikh Mouhamadou Moustapha. Waaw, loolu moo waral kon wëllëre googu yi di dem ba Sëñ Malick mi fi nekk sax njabootu Daaru Xudoos la. Kon ñi ngi siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ahmadul Mokhtar Diop, jërëjëf ci kàddu yooyu. Di yàlla da ubbiwaat nga sax lef boo xamante ni xam naa ne du yomb tëjaat ndax solo si nga xamante ni am na ko, waaye itam leeral yooyu nga xam ne defaat nga ko fi. Xam naa dañuy dem ci Baye Naar, du ñàkk moom itam lu mel ne ni ki li Cheikh Mokhtar def rek, danañ ko sàkk ci moom résumé wàll ñu bu baax a baax Cheikh Omar ak relation bi nga xam ne amoon na ko, waaye Cheikh Omar ak taxawaayam bu am solo bi nga xamante ni taxaw na ko ba ci sax woote bi, waaye itam ci dikk gi nga xamante ni dikk na ko fii ci Mbàkke Bawol. Luñ ci mën a tënkal rek ci minute yu gàtt ci résumé rek, waaye ñu joxaay itam kàddu yi nga xamante ni ci la ñuy tàggatoo, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf sëñ Maxtaar. Mu mel ne sëñ Maxtaar wax na lu am solo ci li nga xam ne mooy laaj bi, muy diggante sëriñ Omar ak Cheikh Mouhamed Moustapha, ak diggante sëriñ Omar ak pàkk bu tedd bii di Njóobeen Mbàkke. Ndax sëriñ Omar, ku ci ne xam na ne mook Cheikh Moustapha moom, Cheikhna Ahmadou Khadim moo leen boole woon boole gu yàgg. Ba fi sëriñ bi jógee it, sëriñ Omar moo jëlal boppam jébbal ko Cheikh Moustapha. Sëriñ Maxtaar wax na ko ci waxin wu yéeme, xamal ko ne kat doom moom alali baayam te man alali sëriñ Tuubaa la. Loolu tax na fu mu mas a nekk ci jamono jooju, ndigalu Cheikh Moustapha la fi nekk. Bi mu nekkee Ngaabu, mu dem ba dëkkiin wa xaw a xat ca moom, mu bëgg a toxu, dafa woo Cheikh Moustapha xamal ko loolu. Cheikh Moustapha tànn ay mag ñoo xam ne moo leen joxe ndigal, xamal leen ne leen sama néegi Baay Omar yooyu ne ngeen ma ko toxalal, yóbbul ma ko Mbàkke te bu mu laal suuf. Nga xam ne sëñ Abdou Sakkoor Fall day wax ne moom bokkoon na ci ñi Cheikh Moustapha tànn. Nee na jamono jooj dañ doon def ñaar ñu ne ñuy avanté am néeg, waaye ndigal Cheikh Moustapha li jaraloon na ko moom koñ bi mu yanu woon, bi mu ko yëkkatee fii la ko tege. Nga xam ne diggante Ngaabu ba fii. Waaw, ci ndigalu Cheikh Moustapha la sëñ Omar sance Mbàkke gi. Bi mu sancee Mbàkke it ba Cheikh Moustapha amaan naalu sanc Taïf ngir waajale ko liggéeyub Sëñ Tuubaa bu tedd bi di jumaa ji, waxoon ne dafay tànn 12 góor yàlla ngir ñu sanc li wër Taïf, mu sanc mën a sanc Taïf. Tànnoon na Cheikh Omar ngir mu sanc. Ci la sanc dëkkam bu tedd boobu yi di wax Ngay. Ngay nga xam ne moo ko Daaru Njaay ñoo taqaloo gu waa kër Serigne Daaru Xasan yi. Kóllëre gi dellusiwaat, digal ab taawam Serigne Xasan ak Serigne Malick ñu dem goral ko ko. Waaye wax na ne ci Ngay googi Cheikh Moustapha ñëw na fa ay yoon di seet Serigne Omar. Baye Mbaye Ñang magum taalibe la, mu fekkoon sanc ba, nee na bi nu sancee ba pare, Cheikh Moustapha ca bis bu dellu si ba dafaa ñëw toog ak Serigne Omar ci garabu new la wax. Nee na jublu penku, daal di laaj Cheikh Omar ne ko lële lu mu ne ko lee de ak sump la. Mame Mbaye Niang nee na booba dalaguma baa, waaye dégg naa Serigne Omar ne bindal siin su tooy. Ñu bind siin su tooy. Cheikh Moustapha, astaghfirullah, Cheikh Moustapha ne ko nan bind siin su tooy. Mu laajaat lële lu mu, ñu ne ko lee ak dimb la, mu ne nan bind deel. Mu laajaat lële lu mu, mu ne ko lee ak loora la, mu ne nan bind laam. Daal di wax ne yàgg yàgg de fii ku fi nekk da nga mas a desal. Nee nañ ca jataay ba noonu yi Cheikh Moustapha ak Serigne Omar ñoo ànd dugg ci néeg bi. Bi nu génnaatee, Serigne Cheikh Moustapha daa taxaw ci pénc mi ne sunu borom xamal na ko ne pàkk bii de aajo ju fi doomu aadama ñaan sunu borom def ko. Loolu sama wayjur Serigne Mor Abdoulahi Diop daan na ko nettali lu bari. Daraan wax ne bu ngay gentoon ba ñeneen dëkke fa, ku fa ñëw soo fa sàkkoo aajo, koo fa mën a fekk soo fa ñaanee ci suuf si barkeel. Mu ne loolu du jëmmi ña fa dëkke, jëmmi ndigal la la, muy ndigal la leen fa Cheikh Moustapha joxe woon. Am na yoon woo xam ne sax Cheikh Moustapha ñenn ci njabootu Serigne Omar gi la fa fekk, muy Serigne Abdou ak sëñ Abdourahmane Ndiaye. Biñ koy gunge da leen a wax lu am solo. Daf leen a wax ne fii de bu ngeen fi nekkee di jëfe ndigal li sunu borom yi, di bàyyi tereem yi, lépp lu ngeen bëgg. Fekk booba jamono jooju ndox moo leen xawoon a jafe. Ñi dëkk ko xamal na ko fii kat wax dëgg yàlla dëkk bi fa tabaarikàlla lépp taw feex na, waaye am nañ jafe-jafey ndox. Moo leen lépp lu ngeen bëgg seen xel dem te bu leen xam nu mu leen fiy fekke.
Waaye ni ngeen fi nekk rek di jëfe ndigal li. Noona ba fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, fa tabaarikàlla, lépp fekk na leen fa. Kon diggante Serigne Omar ak Cheikh Moustapha noonu lañ koy tënk.
Xam naa kon ngir tàggatoo rek, ndax waxtu bi dafa mel ne ñu ngi signalé.
Waaw, xam naa tàggatoo gi nag mooy ziyaare waat sunu mbokk yi nga xam ne ñoom leen seqaloon jataay bi, ak jaajëfal Minan Académie Minan ak Rafah TV ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp, di jéggulu bu baax a baax lu jub ci kàddu yi ñu sant ko sunu borom, lu ci dëng it ñu jéggal ñu ko. Ñi nga xam ne ñoo ñu yabaloon fii mate woon nañ ko sëkk, xañ na bëggoon ñoo dimbale ak bëggoon ñoo laabire rek moo taxoon ñu boole ñu ci jataay bi, waaye ñoom rek mënoon nañ ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Baye Naar Diop, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam. Xam naa ne waxtu daal mooy suñu cat, waaye kon danañ fi dégg loo xamante ni lu gën a yaatu lay doon. Waaye itam xayrul kalaami maa xalla wa dalla, te itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wax daal la ca gën mooy la gàtt te amul tegtal. Te ku dégg lii fi ruus ci ay kàddu xam nga ne lu am tegtal la, waaye itam lu am cëslaay la, loo xamante ni lu ñu mën a teg baaraam la. Ñu ngi jaajëfal bokk yi nga xam ne jaar nañ fi. Xam naa dañuy tëjee rek ci woote bi, woote màggal gi nga xamante ni ni ko mbokk mi jiin junjee léegi, sëñ Maxtaar, ci ki nga xamante ni mooy sëriñ Abdul Xuddus, moom moo ñuy waxal lu jëm ci woote bi ak programme bis bi nga xamante ni moom la ñu dëgg man, insha allahu taala.
Waaw, jërë ngeen jëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf. Ñoo ngi nuyoo tey ziyaare bu baax, tey ñaanalaat sëñ Malick mu yàgg fi lool ba lim yéene liggéeyal maamam ju tedd ji Cheikh Omar, sun borom kattanal ko mu defe ko nam ko soobee, tànd ko njaboot gi yëpp. Woote bi moom sëñ Matar mi toogoon fii léegi, dégg nga ni mu ko leerale ak ni mu ko junjee ci ñi nga xamante ni mooy borom bis bi moo ko wooteloon boppam, muy sëñ Omar, yabaloon doomam ju tedd jooju muy sëñ Modou Habib. Kii ñu feggool nii doomi sëñ Modou Habib la. Kon mel na ni lii ñuy woote résultat baa ngi nii, ndax ñi ngi woote bi sëñ Omar mu yabaloon doomam ju tedd sëñ Modou Habib, doomi sëñ Modou Habib ñëwaat teew ci jataay bi. Kon loolee kenn ku ne xam na ni am na njariñ. Kon dañuy woote ni ko sëñ Matar waxe, waaye dañ koy joye jëme ko ci fédération bi ci njiital Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne moo féete Sénégal ak Serigne Khadim mi nga xam ne moo féete ci diaspora bi. Di woo mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp rek, li tàmbalee kër Cheikh Moussa ba sëñ Mourtada, tàmbalee Soxna Fadia ba Soxna May. Ñoo ngi woo ñëpp ci woote bii nga xam ne Serigne Omar moo ko wooteeloon boppam 14 fan ci Tabaski, ñu ñëw santle ko Yàlla. Te sëñ Abdou Lahad, cant daa am lu mu baaxawoo, ndax kenn ku ne dégg nañ ñu ni Serigne Saliou nee na cant bernde, bernde rendi, te sëñ Omar ak cant la woote. Kon faaw bala ñoo mën a def cant gi, faaw ñu berndeel taalibe yi sëñ Tuubaa yi fi ñëw ak jullit yi fi ñëw, ñu mën a xéewlu bu baax, naan bu baax, dallu dallu bu baax, mën a dundal alxuraan ji, mën a dundal xasida yi, waaye mën a teew ci jataay yi nga xam ni.
Moom sax sëñ Abdou Khoudoss wane woon na aw yoon wa nga xam, ndax comme woote na ko, jëf na itam ñu gis ci noonu nga ko waxee ci programme bi, jàngum alxuraan mi di ci woo itam sëriñ daara yeeg ndongo daara yi ak képp koo xam ne Yàlla mën na la wàllu googu, ndax sëriñ Omar yaakaar naa gënee su koo liggéeyal ci liggéey bu ko ëppal njariñ lu dul jàngal ko alxuraan ak liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la Sëriñ Abdou Lahad, ndaxte noonee nga ko waxee, daara yi daa tàmbalee ci daara yi nga xam ne daara yi sëñ Omar la nekk ci biir dëkk bi, am yoo xam ne ña nga Tuubaa ngay kon ni ko sëñ Naar mi waxe, am yoo xam ne ña nga Kawlax, fépp foo xamante ni daal njaboot sëñ Omar nga fa, am na ko fa yoroo sëñ Omar daara. Nga xamante ni daara yooyu yëpp kenn ku ne commencé naa indi ay limi alxuraanam ak limi xasidaam ngir tàmbalee ko cant gi nga xam ne moom la sëñ Omar woote. Kon cant googee ci la ñuy woo nag mboolem penc yi nga xam ne doona féetee Mbàkke. Suñ waxee waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, daal dem Mbàkke Xewar, woo waa Mbàkke Xewar, ñëw Daaru Salaam ak Gaawaan, waaye woo Baye Ablaye Bousso, Thierno Ablaye Bousso mi nga xam ne moo jiite waa kër maam Alaaji Maalik yi nekk ci Mbàkke gi yëpp, nekk suñu dëkkandoo moom it, di woo Abdou mi nga xam ne mooy doomam yor daaray Alxuraan jafane, nga xam ne moom it boobaak léegi mi ngi naan tàmbali na kaamil yi nga xam ne fës na koo yéene ñoom waa kër Baye Ablaye Bousso jàng Sëñ Omar. Kon loolee waa fédération bi ñu ngi leen ci sant, ndax lu rëy la ñu defal Sëñ Omar. Kon mu mel na ni programme bi tamit na muy tëddee, bu ne suba la màggal gi, muy bis bu njëkk bi, waa lañña bi ni waa culture gi ñoom danoo woote diggante tàkkusaan ba timis, def fa benn baas boo xamante ni mboolem mag ñi nga xam ni Sëñ Abdou Lahad danoo àndoon ak Sëñ Omar, nga xamante ni ñoom ñëpp tamit danoo dañ ci réer, ñu ci bari am na ay way yoo xam ne dañ koo way sax Sëñ Omar, ñooñee leen bëgg a feeñal seenub liggéey ak topp gi nga xam ne ñoom toppoon nañ ko Sëñ Omar. Mooy bis bu njëkk bi te waa culture bi organisé ko, mu war a tàmbali bu ne suba la màggal gi, li tàmbalee tàkkusaan ba jëm timis. Waaye bu ñu duggee foofu jouru màggal gi, ñu xëyee ubbi ko jàngum alxuraan ci mbooleem daara yi Sëñ Omar yi nga xam ni fu waay mënti nekk da nga indi say donga ci baas bu mag bi ngir ñu yendoo faa jàng alxuraan ba tisbaar ak xasida. Bu ñu demee ba tisbaar nag danañ taxaw foofu daal di def ay bernde, fexe kër yëpp fu waay nekk te ñëw ci bis Cheikh Omar bi, doo fi jógee mukk naan man de Bisu Sëñ Omar ba ma demoon dama faa xiifee, da nga xéewlu ba suur, ndax suñ mbokki njaay ni ñoom kenn du des, te ñoom looloo leen indi ci bis bi. Waaw, ñoom ci ca looloo leen indi ci bis bi. Kon maanaam loolee da ci am solo. Suñ demee ba tàkkusaan nag, ci la ñuy tàmbali cérémonie officielle bi, nga xamante ni mboolem jànkati xasida yëpp ak turukat yi, tuddkat yi turu Yàlla yi, tàmbalee ko ci Cheikh Ndoye, nga xamante ni am na yéene ñëw feeñal yéeneem ci bisu Cheikh Omar Diop, ndax nee na kenn nee na xam na ke diggante Sëñ Omar ak Cheikh Ibra. Kon ni ko sëñ ñaar junde woon léegi, néeg ya ban koy jëlee ngaabu di ñëw, sëru Cheikh Ibrahima Fall, doomu Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ñi ko yenu indi ko Mbàkke. Kon waa kër Cheikh Ibrahima Fall bu ne danoo fas yéenee ñëw feeñal seen yéene ci bisu Sëñ Omar, ci cant gi mu woote, loolee lu rafet la. Te noonee la ko seex yi àndoon ak Sëñ Tuubaa yëpp, kenn ku nekk sa njaboot la nga fa mënal sa sëriñ moom nga fas yéenee ñëw. Mboolem jànkati xasida yi ñëpp, kenn ku ne am na yéene, waaye ki nga xam ne moo jiite jàng xasida muy Baye Cheikh jànkat, ànd koog jëwriñam Sëñ Abdoulahi, ñu koy ñaanal suñu borom yëkkati ko te wéral ko, moom jëwalu Cheikh Omar boobu. Waaye mbooleem kuréelu Miftaalu Xuyab yi, muy kuréelu Sëñ Omar yëpp yi nekk ci biir Mbàkke gi ak yi nekk ci biti, ñoom ñëpp fa seenoo yéene ñëw ànd ak ñun jataay bi ci jàngum xasida yëkkati ko. Waaye mbooleem ñi nga xamante ni mooy rajaskat yi, ñoom ñëpp tamit kenn ku ne am na yéene feeñal sa mbégte ci cant gi nga xam ne Sëñ Omar ko woote, ndax ak cant lan woote, te cant moom faaw am mbégte. Bu ko defee bu ñu demee nag ba 17 heures 18 heures, ci la ñuy tàmbali cérémonie bi ci njiital Serigne Malick mi nga xamante ni, ni ko sëñ ñaar waxe, bii mooy njëlbeenu wooteem. Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Te ni mu wootee dafa sedd xol, ndax daane lépp lu fi sama baay doon def damaa fas yéene mu yokk, waaye lépp loo xamante ni sama mag ji ma fi wute muy sëñ Ñaar Asan def na ko ci benn at, fas naa ko yéenee yokk ba àggale leen seeni naan. Moo tax mu daan ne ku daan def benn na nga tàmbalee ñett, ku daan def ñett na nga def 10. Kon kookee wooteem daa matale. Kon ñi ngi koy ñaanal xilaafa gi suñu borom yàggal ko fi te kattanal ko, te lim yéene liggéeyu Sëñ Omar am na yéene ji, te yéene ji mooy daa jëlaat lépp daan ne yéen waa fédération bi, lu ngeen doon defal Sëñ Omar rek tegaat naa ko seen loxo, bu dara manqué ci kër gi. Waa fédération bi nag nangu loolu, fas yéene ànd ak njaboot Sëñ Omar gi liggéeyu Cheikh Omar bi nga xamante ni amuñu lu dul moom. Ndax dañ koy faral di misaal di wax daan ne ku mel nu kenn melut, wala nga am lu kenn amul, da ngay fexee mel nu mel kenn melut. Waaw, danoo am koo xamante ni li kenn am moom, dama naan ñun dongo ko am, ñun dong la ko Sëñ Tuubaa jagleel. Kon ñun doonoo war a fexee mel nu kenn melul. Fexee mel nu kenn melul mooy lépp loo dégg ne am na ci penc yi rek, pencu Sëñ Omar mi fi la war a tàmbalee, fi la war a njëkk, fi la war a mujjee. Lépp lu ñuy defal ku ci àndoon ak Sëñ Tuubaa, waaye lépp lu ñuy defal tàmbalee Cheikh Moustapha ba ci Sëñ Mourtada, Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mourtada, lépp lu ñu def ci kër Sëñ Tuubaa yooyu rek yell na ci kër yi. Ndax Cheikh Abdoul Ahad dafa woon ne atteb Touba mooy atteb Njóobeen. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan ne atteb Touba mooy atteb Njóobeen. La ñuy aaye Touba la ñuy aaye Njóobeen. Lañ ña sax xaay fee bii nga xam ñooy yor éducation culture bi, seen bakkan lañ ci gar. Kon loolee muy yitte yoo xamante ni sëñ Maal da ko yitte woo ci màggal gi. Te sëñ Muntaxa dafa wax wax ju am solo, mooy nan ko woote ci jàngum alxuraan ak bernde. Kon mel na ni bernde bi moom mënu cee ñàkk. Kon luñ ci def rek asaka la ca leen waroon a def. Kon ñu bernde, waaw, bernde roogi mooy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde yaram wi mooy xéewlu xéewlu bu ko doy. Voilà. Kon nag ñoo ngi delloo santaat bu baax a baax sun mbokk yi nga xam ne ñoo doon jëlee image yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan sun borom yokk seen wërsëg. Waaye fi ngeen xam ne ngeen yéene liggéey Sëñ Tuubaa ci média, yàlla na ko sun borom yokk ci barkeb Sëñ Tuubaa. Mooy yéen ak mboolem ñu ngeen ko àndal ñëpp. Ñu ngi sant bu baax a baax, di sant jëwriñ Sëñ Cheikh Diop ak ñi nekkoon ci plateau bi ci wax ju am solo, ci plateau bu am solo boo xam ne lii moom ñëpp seen xol sedd na ci. Kon sëñ Abdoulaye, ñoo ngi lay santaat bu baax, di la ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa, tawféexi Sëñ Tuubaa ni ko Sëñ Muntaxa di ñaanale, yàlla nañu ko suñu borom defal ci barkeb Sëñ Malick Diop mu baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, barakallahu sëriñ Abdoul Khoudous Diop, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xitaamuhu miskun, gis ngeen ni nga xam ne noonu la tëjee wax programme bi ni muy demee bis bi bu ñu tabaski ba mu am 4 fan, maanaam 14 ci weeru tabaski zil hijja, di bis boo xam ne sëriñ Omar moo ko tànnaloon boppam, waaye itam mu tànn ci bis boobu itam wuy ji dëkkaale ak boromam, waaye dëkkaale itam ak soppeem ba Xaadimu Rasul mi nga xamante ni moo ko seede woon ci am mbind. Ndax xam ngeen ne bokk yi lépp luñ bind dafay des, bu fekkoon lu ñuy wax rek lay doon, mën naa am lu ñuy werante, waaye loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind, ku dem ci téere bu mag booba di Silkul Jawahir fii axbaari sarair da nga fa fekk, wala Majmuul Wasaayaaye da nga ca fekk Sëriñ Tuubaa fa muy waxee naan Omar Diop, Cheikh Omar Diop xilli xilli naa Cheikh Omar Diop mi nga xamante ni mooy suñu soppe, waaye al muridu sadiqu al naasixu wal xaasiq, muy ay mandarga yoo xamante ni grade la yu kawe ci ab taalibe, rawatina nag Ci seede soo xam ne dafa bàyyi ko ci Cheikhul Khadim jëm ci Cheikh Omar mi nga xamante ni al mutafaani, ko xam dafa jeexaloon dundam gi lépp ci bëgg Yàlla, waaye liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi sunnati wal faraidi, nga xam ne léppam farata la woon ak sunna, nga xam ne xaritam bañ na ko ba sax moom ay xaritam mooy ñooñ sunna, waaye ñooñ farita, ñooñ mandóob ak mu baax. Loolu mooy mbiram moom Cheikh Omar. Doon koo xamante ne Alquran moom la doxale diggam ak Serigne Touba radiyallahu anhu, di ko ci liggéeyal. Ba am na noo xamante ne noonu la meloon ci bi muy ñëw ci Cheikhul Khadim, muy ak mat la indaale, waaye itam nekk ca la ko war. Serigne Touba itam gën ko jotee suuxat ko ci, waaye itam ci njaboot gi nga xamante ni moom la fi Serigne bi bàyyi, mu ànd ak ñoom, dégg ak ñoom ba mujjug jamonoom mu ñëw fii dëkkaale ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ci mujjug jamonoom mu ñëw fii, mu dëkkal ko fii ci Mbàkke Bawol, mu nekk fi itam nekkin woo xamante ni atteb Njóobeen mooy atteb Touba, ni ko Cheikh Abdoulaye Mbacke waxee. Bis bi itam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, 14 fan lay doon, maanaam bu ñu tabaski moom 4 fan, fii ci Mbàkke Bawol lay doon, insha Allahu taala. Ñu ngi santaat bu baax a baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci plateau bi, di leen jaajëfal. Haza wa astaghfirullah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.